Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateur Jàmm ji TV, dikkati na. Ah, Jàmm ji TV ci jàmm rek lay dox. Tax nag ñu dalal koo xam ne duñ leen ko présenté, yéen ñi yàgg seetaan Jàmm ji TV, Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh TV, dëkk Latmingué. Xam-xamam màcc lool ci wàllu pàcc. Mu nekk koo xamante ne si tubaarkàlla, gis nañ ko ci télé bi. Am na ñoo xam ne gis nañ ko ci seen Jàmm ji TV bi, jël numéro. Ñii oo nañ ma téléphone, ma jox leen numéro. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne oote nga, sa xol sedd ci moom, oote nga wax ma. Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, Serigne Ass Thiam, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen baalu àq ci at mu bees mu ñu dugg, di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal. Waaye nuyu Serigne Ass Thiam, nuyu mboolem ku ñuy topp ci Jàmm ji TV ak Cabinet Tawfekh TV. Ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw mbokk yi, Jàmm ji TV ci jàmm rek lay dox. Ngeen wéy partager, abonné, ah, jàllale yëf yi mu dem. Serigne Malick Sall, tey ci actualité la ñuy njëkkee wax ak yow. Serigne Malick Sall, inondation yi la ñuy njëkk a waxtaane.
Jërëjëf sëñ Ass Thiam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam nga ne démb Dakar inondation yi métti woon na, waaye lañ ca gis ci ay gàllankoor moom mooy lu jëm ci wàllu ndox meeg yu mel noonu. Dem nañu ba gis ci sax mbaa ñu dégg ci koo xam ne sax ñàkk na ci bakkanam. Léegi nag ñu war a xool nag état ci jëmi boppam li mu wax ne moom la fa def ci xaalis, ndax léppang fa, ak tamit bu fekkee léppang fa liggéey bi baaxul, nañ sanctionné, ndax sanctionné mënu cee ñàkk, ndax lu mel noonu 700 et quelques milliards ñu dugal ko foofu, wax dëgg Yàlla warul mën a mel ni war a mel. Te déggoon nañ président waxoon ne lii ndox mënu koo yàq, ba fan yële ca pont bu njëkk ba ba màbbee. Gaa yi indiwaatoon nañ vidéo boobu. Kon nag xaalis boobu ñu ci investir daal warul mën a nii la daal, incha allahu rabbi. Ñu ngi masoon nag ñi ci yàqule ñëpp, incha allah.
Mais da nga jàpp ne 700 milliards wala sept?
700 milliards.
700 milliards.
Waaw, 700
Waaw, 700 milliards yooyu da nga jàpp ne demu ci.
Sëjaas bu ci demoon lii du demee nii, mbaa kon ñeñ ko jox liggéey bi, liggéey dafa war a am garantie. Surtout lu mel noonu, soo jëlee entrepreneur mu defal la dara, war na mën a àppal. Soxna Aïda, maa ngi fàttaliku am na benn këram. Liñ ko àppal fii ak 100 at lañ wax ne kër googu bu fettee fett, bu ko defee ñu ki def entrepreneur moom mooy fay. Fett laa wax, fett.
Fett.
Waaw, fett. Nee na bu ko defee entrepreneur moom mooy delloo xaalis.
Mais est-ce que tamit laajul entrepreneur bi nga xamante ni dañ koy liggéeyloo, jox ko benn 100 francs, ba pare signalé ni jox nañ ko 300 000, 300 francs wala 3000 francs, est-ce que moom warta mën a taxaw weddi?
Man bu boobaa maay toog dindi ko ba mu set. Waaye comme léegi appel d'offre yi, comme tey boo bokkee APR moom mbir mi day gën a yomb ci yow. Bu dee noonu la doo génn wax. Waaye tam bu boobaa loolu tuumaal sa bopp la, ndax ëllëg tamit ku fiy ñëwaat dana da koy saytuwaat xaalis bi fan la dugg.
Léegi bu ko defee boo leeralee ñoo xam ne kon lii ci njiit la woon.
Te bu boobaa doo ci son, doo ci yem noonu, ndax dañ naan la lu tax waxoo, lu tax waxoo nangam lañ def fi, te yow xam nga ne nangam demul fii. Nga leeral fii lañ fi gis ab ministre bu ne kilo ñebbe 4000, te kilo ñebbe 1200 lay jar.
4000.
Waaw. 4000.
Loolu la jar na jaay ñebbe de.
Bu baax a baax, man kay newoon naa bu ñëwee sax ma jaay leen 2000 rek ni ko laan di jaayee.
Laay la loolu jarul bay ramasser ñebbe yi rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw sëñ Malick, deuxième actualité muy député yi, lan moo leen di xaar assemblée nationale?
Waaw, député yi daal campagne nañu ba ñu tànn leen, voté leen. Li ma gën a bett nag mooy Benno Bokk Yaakaar bi am 82 députés.
Bi ne am na ko.
Waaw, bi ne am na ko, waaw. Waaye la problème mooy li leen di xaar daal mooy nañu liggéeyal seen askan nag. Te yeneen trois yi des. Wal Bokk Gis-Gis, Aar Sénégal ak PTP, ba parti Pape Djibril Fall bi, maa ngi juum naan PTP. Yooyu nañu dem dooleel opposition bi, ndax bañ leen di votel, dañ leen votel ci cadre opposition lañ.
Mais loolu est-ce que dina yomb?
Waaw, lu war a mën a yomb la bu fekkee ne opposition lañ. Lu war a mën a yomb la.
Mais hésité bi dafa yàgg.
Waaw, am na ci ñooñ tey moom war nañoo teel a gaaw wax. Thierno Alassane Sall nag moom nee na mu ngi xaar seen coalition lan lañ décidé. Kooku moom wax na. Pape Diop moom ku war a bàyyi politique la, te mu wax moom tamit position am ci li nga xamante ne bi moom mooy élection ci opposition bi lay dem Wala ci Macky Sall lay dem.
Lu tax mu war a bàyyi politique?
Pape Diop jiite woon na président assemblée nationale. Jiite woon na Sénat. Mais di dem tey bay xëccoo benn député professeur, loolu catastrophe la ci moom. Li daloon Mohamed Ndao Tyson. Ko nar a dal su bàyyiwul. Kon na bàyyi politique mbaa nga xam ne kon dina gën a defaraat bu baax a baax ay nitam. Parce que rek am na ay jàmbaar fii ku mel ni Maam Jaara Jaw, ñoom jàmbaar lañu ci politique. Waaye dëgg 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 bu ñu demee bay tolloo ak Pape Djibril Fall mii door a tàmbali, wax dëgg Yàlla loolu problème yi nag moom lu waa ji naan problème yaa ngay démarré, waaye problème yi moom foofu la tàmbalee moom.
Waaw.
Na xoolaat bu baax incha allah.
Ah, sëñ Malick, deuxième actualité baa ngoog, troisième bi mooy troisième candidat.
Troisième candidat de moom li wóor mooy mën na koo wax de, mën na koo oote moom Macky Sall, waaye du dem.
Nga foog lool.
Waaw, non, du dem. Gis nga constitution Sénégal. Moom moo wax ne nit mënul def lu ëpp ñaari mandat. Dégg nañ ci président nag waxoon fan yële ne moom dafa contre ay africain ni ñuy organiser seen mandat yi, premier mandat, deux mandats. Waaye constitution bi moo ko tënk ne ñaari mandat la nit moo def. Président nag bu ñu Yàlla dimbalee ñun Sénégal ba Macky Sall du am majorité, bu boobaa dañ naan alhamdulilah, ndax fi mu mën a soppandikoo soppandee constitution bi ñaari anam dong la. Conseil constitution bi fi mu ko mën a soppandee ci ñaari anam la. Muy référendum ak li nga xamante ni mooy assemblée. Assemblée bu fekkee ne Macky Sall amul majorité, boobaa référendum rek lay xalaat, te bu boobaa foofu lay gën a neexee. Boobaa man dinaa wane sama position mooy non bi lay voté, keneen ak keneen noonu, te bu deful ndànk loolu du mën a sotti. Kon na opposition bi rek gaaw dem songu opposition bi yëpp, ñu booloo ngir lépp luñ mën a contrôler ñu mën ko contrôler assemblée, te ñu bañ a jiital nag intérêt personnel incha allah.
Intérêt personnel, maanaam seen intérêt bopp daal.
Waaw, ñu bañ a jiital seen intérêt bopp, waaw.
Waaw, mais Mais sëñ Malick, nga yaakaar ni opposition bi nii kenn ci ñoom wala ñaar ci ñoom duñ uy ji Macky Sall ci li mu bëgg?
te jiital sénégalais yi, waaw. Buñ ko defee de woor nañu seen ñi leen voteel. Ndax tey man ba may voté ji fekk naa fu Benno Bokk Yaakaar, fekk fa Yewwi, fekk fa yëpp. Man sama choix ma jàpp ne Yewwi ñooy opposition, ma votel leen. Kon bàyyi naa fa Benno Bokk Yaakaar, man nag Yewwi laa votel. Kon gëm naa loolu. Waa léegi keneen ku gëm ne Thierno Alassane Sall mooy opposition, moom lay votel, keneen jëm ne Pape Djibril Fall, keneen keneen ba mat yow kenn ci ñoom bàyyi dem ci Macky Sall, kon yow war nga ki la voté loon, ndax moom séentuut loolu, séentu loolu la foofu, bu xamoon ne foofu nga nekk du la votel. Te loolu ba amee nag yow war nga sa askan, te bu waa képp ku ko defoon ci local yi gis nga sa toroxal. La preuve mooy Bamba Fall demee suñ bannière muy gëm sa bopp, finalement après gis nañu conséquences yi ko ci jur. Medina dóor yi ñu ko fa dóor mosuñ ko, mosu ko xalaat. Ba gis ngeen après vidéo bu mu def naan tey bu la Yàlla joxee tey, subaa da koy jël jox sa morom, mais xaaral ginnaaw suba, bu subaa di nga am. Gañoon naa dem ba suba ba xam ndax dina am dara daram déet. Képp koo xamante ne bii jógee koo nga opposition dem ci Macky Sall, da ngay dee carrément ci politique.
Foog nga lool.
Waaw, loolu man xam lu foogu ma ko, dama ko xam.
Est-ce que
Ana Idrissa Seck, ana ñoom ñëpp.
bari Souleymane Ndéné Ndiaye.
Ba Souleymane Ndéné Ndiaye moo xam ne transhumance dañ leen war a rey ñoom ñëpp. Ana.
Mais ñooñu ban njariñ lañ amal Macky Sall? Parce que kenn déggu leen.
Waaw, amalul ko njariñ, waaye Macky Sall mën na leen a amal njariñ. Léegi loolu ngay xool, ñoom mën nañoo bañ a amal Macky Sall benn njëriñ, waaye Macky Sall dana leen amal njariñ. Léegi boobaa nag ku ne sa bopp ngay xool rek. Waaye nag su ma doon Macky Sall man ñoom ñëpp laa naan hee, comme liggéeyul leen ma wala comme nangam ak nangam, ñun ñëpp nañ leen waaj defar suñu bagage te wàcc able. Waaw, man bu doon man la noonu lay def.
Waaj.
Waaw, te waaj ñoom ñëpp ñu wàcc able.
Ndeysaan.
Lu ko fi dese nag bareetul, ndeysaan, na fexe rek jaar ci bunt bi te bañ a jaar ci fenêtre bi incha allah.
Ah, bu laaju troisième mandat kay dina jaar ci bunt bi.
Waaw, bu fekkee ne laaju ko trois del wax troisième candidat. Mandat mënu la ne. Mais bu dee troisième candidat bu ko laaju dina jaar ci bunt bi. Man nag loolu laa ko yéene, ndax loolu la waxoon na préparé. Léegi kat moo koy demal assemblée, kat moo koy préparé wul pour nekkal ko ci législative yi. Bu dee moom la tànnaat muy Mimi, baax na. Bu dee keneen lay tànnaat, waroon na ko teel a programme nag ngir 2024 mu gën a yomb ci moom.
Mais est-ce que nar na tànnaat? Parce que mi ngi bëgg a yéex de instant bi.
Non, bëggut, dafa yéex.
Te xam naa ne ki mel ni yow mi taxaw ni wootal nga Pastef ak ñeneen ak ñeneen. Tey Macky Sall amul kenn ku topp ci ginnaawam ku neex Macky Sall.
Wér na.
Sonko sax tey bu toppaatoon Macky Sall du neex kenn. Moom feebar boobu la ko Yàlla defal.
Sonko bu topp Macky Sall kay moom, Sonko bu ko toppoon moom tamit dafay dee, dafay dee politiquement.
Àdduna
Bu boobaa nag li ñuy wax moor ne mooy dal Sonko, moo tax loolu du ko Yàlla du ko.
Loolu xel xalaatu ko sax, mais misaal laa joxe ko.
Waaw.
Waaye Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh TV, ginnaaw jóg nañ ci actualité nag, ñu daal di dem surux ci xarfa fuufa yi.
Incha Allah.
Olof naan secret yi.
Ndeysaan.
Arab naan asraar yi.
Ndeysaan.
Lamine, français kon lu mu war a wax?
Mystique.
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 Sëñ Malick, man ci xam-xam bu ñuul lay njëkkee ci yow, sëñ Malick Sall, ndax dana def xam-xam bu ñuul?
Jërëjëf Serigne As, xam-xam bu ñuul am na lu baax, waaye li bon moo ëpp. Man nag bu fekkee ne comme tubaab moo ñëw ñu waxtaan, xam ne du jullit, te li ko war a mën a faj waru sóor la, timin timin xorom nangam, comme exemple ci lam bëgg, mën nañ ko defaral. Waaye am na ci loolu bindal asbunallahu nangam yoon, def ko téere, def ko nii ci duus wala sangoo ko ci wonog, yooyu moom duñ ko liggéey, ndax lépp loo xamante bi daal ñun ñu ngi koy liggéey, day fekk sunu diine dañu ko may ñu doog ko liggéey. Waaye lu ñu sunu diine mayul nag, ñun xalaatuñ ko te bokkul sax ci sunu programme incha Allah pour liggéey ci waa.
Dëgg la sëñ Malick Sall, mais sëñ Malick gëstu na xam-xamu bu ñuul ba nga xamante ne si maîtriser na ko.
Gëstu na ko, ndax maa ngi lay wax ne am na luñ ci xam, ndax wax naa la ne sunu waajur Serigne Moustapha Sall moo ñu waxoon ne xam-xam moom boo mënee xam lépp Xamal, waaye nag lépp loo ci def na nga xool bu baax sa diggante ak sa borom.
moo gën. Sa borom.
Kon ñun noonu la ñuy doxalee, lépp lu ñu gis nag lu ñu mën a xam dañ koy gëstu ngir xam ko ngir ëllëg. Te it dina am lëf lool, dina fa am njëriñ. Su ko defee ñu jéem a xool ba xam ndax du lor dara ci suñu diine wala déet. Su ko loree ñu jël teg ne, bu fekkee nag am na lool mën nañ ko jël te du yàq dara suñu diine, suñu ngëm-ngëm, bu boobaa dañuy jël bu baax a baax incha Allah rabbi.
Waaw, ma ngoog sëñ Malick Sall borom cabinet Tawfekh, ñu koy dégg bu baax a baax. Waa sëñ Malick Sall, kon tubaab yi nga xamante ne yaa ngi leen di ñaanal, ñoom ci xam-xam bu ñuul wala xam-xamu tegtal wala alxuraan ngay ñaane ak ñoom, wala nu mu fa demee noonu?
Bu fekkee li ñuy sangoo la moom, ba ne ko jox ay sunguf ak yooyu, mais nag am na tubaab yoo xam ne ay jullit lañ, dañuy sell di sangu farata ak yooyu, danañ leen mën a jox alxuraan. Ay bu dul loolu ay sunguf lañ leen di mën a defaral. Bu fekkee nag après la ñuy wirde ay Quraysh ak nangam nangam, nga xam ne wirde lay doon, ñun ñoo koy wirde. Masalan ñu ne lii da nga koy adat turam, li mu tur wi ngay widat nangam ci Quraysh, nangam ci lii, nangam ci laa. Bu boobaa loolu moom dañ koy wirde. Waaye bu fekkee lu jëm ci wàllu sangu nag moom dañuy jox alxuraan daal, ku laab lañ koy jox incha Allah rabbi. Waaw.
Alxuraan ku laab lañ koy jox. Tey Serigne Malick Sall, ñu gis ne accident yi bari na trop ci réew mi. Yow nan nga jàngatee accident yi, ak aussi tamit ndax da ngay ñaan ci accident?
Jërëjëf sëriñ As, accident yi lu ci ëpp rab moo koy waral mbaa oto yu baaxul. Dégg nga, bu dee oto yi baaxul moom mënuma ci dara, yóbbul sa oto bi ci mécanicien bi mu defar ko bu baax a baax.
Ndeysaan, li ma neex ci yow nag da ngay wax lu leer, parce que des fois nga gis soog boo xam ne nit ñi dañ naan raba ko fàdd, raba ko fàdd, te fekk chauffeur bi moom wóor na ko ni ponom bii waroon na ko seere.
Wala beneen moom muy nelaw sax di dawal di nelaw.
Wala muy dallu, waaw, loolu moom dëgg la.
Ok.
La sëñ Malick.
Yooyu moom daa war a leer. Bu ñu paree na tali yi baax, na tali yi baax. Loolu nag dañ naan demal ci sëriñ bi ñu naan état mu defar tali. Bu paree nag yoon yi fi ñu koy def am na ay rab, loolu suñu domaine la. Am na lëf luñ lay bindal, moom nga takk ko sa oto incha Allah bi doo def soog. Boo ko tekkee soog nar a am ci oto bi nga nar a dugg, dina am lu la empêché ba nga génn foofu. Soit sa bopp di métti, loo insisté sa bopp dina métti ba am na fu muy toll moom di nga wàcc moom, mais oto moom du la yóbbu. Mbaa am loo fàtte, moo xam li nga war a yóbbu nga fàtte.
Mbaa nga xuloog emprunté.
Waaw, mbaa nga mer gedd, waaye daal moo oto bi moom doo ci dugg. Loolu moom mag ñi ñu ngi ko doon liggéey te secret bu wér la te yor nañ ko. Waaw.
Secret boobu noonu sëñ Malick, ku ko bëgg nu muy def? Wala wax ba juboo lay doon?
Waxtaan lay doon.
Ba déggoo.
Waxtaan lay doon incha Allah. Bu jëlee numéro yi affiché, buñ ci déggoo incha Allah am na ci yoon incha Allah.
Waaye Malick, waa politicien.
Waaw, dama leen di ñaanal waaye ñoom duñ ma desel dërëm.
Ah.
Waaw, ay politiciens lañ moo tax.
Déet, lu waral loolu sa waay?
Maanaam politicien Moo tax système bi li Sonko sawaa ji naan système bi dafay war a jóg, dëgg la. Ñoom liñ lay wax tey gëmuñu ko. Moo tax man boo ma li may liggéey, man nangu tëjul politicien 3 jours wala une semaine pour tëjul ko xalwa ba pare naan ko avancé nangam dese nangam, aajoom day fajo. Bu amul ngor lool dalay won ginnaaw.
Ah.
Dalay won ginnaaw. Moo tax Bëri na, bëri na.
Foog nga lool.
Ñoom gëmuñ sax seen bopp, ñoom politiciens yi.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, sa noonu démb mooy sa xarit suba, sa xaritu suba moo nekkoon sa noonu démb. Ku mel noonu nag booy jëflante ak moom ci lu leer nga koy teg rek. Am na ci ñu baax nag, ñu honnête, waaye nag ku ma ci xamul moom bu ñu jëflante moom day leer naa ñi, incha allah.
Ah, jërë ngeen jëf sëñ Malick Sall, yéen a ngi wéy di déglu. Sëñ Malick, nga fàttali ñu numéro bi.
Jërëjëf sëñ As, ñun képp ku ñu bëgg a jot ñu ngi Latmingué. Ba ñëwee ba Latmingué bi, moto boo jël ne ko kër Serigne Malick Sall dina la andi. Su numéro mooy 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Bu dee Tigo bi 76 le 257 86 81, bu dee Expresso bi 840 la 63 26. Incha allah sëñ As, numéro yaa ngi noonu bu ko defee.
Ah, Coroxaan. Waa sëñ Malick, boo gisee ñuy laaj numéro bi. Yaa may ree de, Coroxaan nga may ree.
Rek ndeysaan.
Numéro bi boo gisee ñu koy laaj, mi ngi nii affiché ci écran bi, mais pour ñi gisut wala ñi déggut.
Dëgg la, waaw.
Wala ñi nga xam seen jàng eggul ci seeni bët. Am na ñoo xam ne lu ñu dégg rek këru ko.
Si saa si kay ndeysaan.
Ci saa si, waaw. Léegi sëñ Malick Sall nee na politicien moom pour mu ñaan la ko moom day fay ba mu matal. Du ko desee.
Waaw. Moom day fay ba mat, waaw.
Parce que politicien la moo tax.
Politicien la moo tax, waaw.
Waaw, léegi sëñ Malick, tey jii football.
Football moom borom na ko man, na ko man bu baax.
Koo xam ne mi ngi fii Kaolack.
Waaw.
Wala Dakar di toj.
Waaw.
Nawetaan bu ne moo koy toj, ñëpp gis ne mën na football, mais amul chance pour génn.
nga xam ne Man na ko waaye amul chance. Kooku neex naa jàppale, waaye ku mënul dara comme Cheikh Niass, dara mënu ko dara, nga bëgg ko ñaanal pour mu réussir ci politique, wax dëgg Yàlla da nga ci dajak secret sax def ko, doo ci gis dara, nga ne secret bi wérul, fekk secret bi wér na, waaye kan ko defal moom la loolu nekkul domaine am. Moo tax bu ñëwee na ko man, bu ko defee buñ ko ci defalee ñaan rek, incha allah Yàlla dina ko ci dimbale, même bu ci bëggee génn sax dem bi ci bitim réew, lu mën a nekk la, incha allah sëñ As.
Maanaam ku bëgg a transfert nag, jógee Nantes dem Toulouse. Wala jógee Barcelone jëm fii jëm faa.
Waaw, loolu lu mën a nekk la. Pourtant am na ci yoon ci waaqiya soo ko bindee lu doy wàll ci wàllu këyit. Waaye tey nit ku bëgg a jógee koo bërëb dem ci bërëb, am na li ñuy liggéey, incha allah rabbi moom déggoo dina am te ndam dina feeñ, incha allah rabbi, ci yoon woowu.
Waa sëñ Malick, je marque dafa am maanaam football kat boo xamante ni da ngay am loo ko defal mu am sens bii.
Yor naa façon.
Waaw.
Yor naa ci yaari façon, mais xewee gumu ci, waaye kon mën naa nangu ne am na, ndax góor gi daaw de sil la moom moo ma ko joxoon. Waaye yor naa ci ñaari façon nag moom yoo xam ne moom boo ko takkee moom da nga dugal moom. Waaw, boo ko takkee sa tànk ndeyjoor nga koy takk, bu fekkee ne tànk ndeyjoor ngay dóoree. Waaw, loolu yor naa ci ay yoon, waaw.
Maanaam tànk bi nga xam ne moom ngay dóoree rek fa nga koy takk.
Nga koy takk, waaw.
Loolu tamit wax ba juboo lay doon.
Loolu waxtaan lay doon, ndax bu baax kii njëkk a ñëw moom dina am sens, ndax duma ko fayee ko, dina am sens bu dee wér na. Waaye nag góor gi daaw de si la lépp lu ma mos a jox moom lu wér la, waaw.
Lu wér lay doon. Waaw sëñ Malick, ma laaj la lu ma la musta laaj. Wala boog fàttaliku ma ko. Làmb, mbër yi di bëre nii, ndax yow di nga yëngu ci wàllu làmb? Parce que gis nañ ni ku mën nawetaan nga.
Alhamdulillah, man ci sama jëmi bopp am na combat boo xam ne wane woon naa ci ay yëf, mooy soq, defe naa soq la su ma juumulee.
Soq, waaw.
Waaw, te turam bi doon turu chrétien. Damay bañ a wax turam dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Kooku ba ñu déggantee, maag ki ma booleeg moom muy Pape Mar Camara.
Waaw.
Mën naa ko tudd ndax sama taalibe la.
Waaw.
Maa ko xoolal ne ko incha allah rabbi match bi, combat bi da nga ci am ndam, waaye gannaaw ndam li nag lii ak lii ak lii ak lii ak lii, gannaaw ndam li lii ak lii ak lii, defal nangam nangam nangam. Waaye moom la ko concerné woon mooy ndam li, La mujj la ma ko waxoon defu ko. Yàlla may na ko ndam, waaye après gis ngeen ya ca xewoon. Waaw, kon
Moo ca war a xew noonu?
Maanaam xeex la woon te amoon na décès. Xeex la woon te amoon na décès, te yaakaar naa ku ko jege sax moo mujjoon décédé, d'après li ma Camara rendre compte.
Waxoo jàmm di.
Waaw, yu mel noonu dafay am léegoo léeg. Nit ki da nga koy wax dara, waaye moom comme nee nga ko dana baax rek, le reste boo ne ko defal sarax sàngam ma am lu ma la liggéeyal, moom day jàpp ne yow da nga ko bëgg a jël xaalisam wala da nga ko bëgg a nangam nangam, waaye combat bi leer na.
Dëgg la.
Waaye après nag wax na.
Non, soo bëggoon a jël xaalisam, doo ne ko combat bi leer na, da nga naan ko combat bi lëndëm na.
Waaye def nañ def nangam nangam.
Waaw.
Waaye après nag nee na Camara nag dëgg-dëgg ki nga ma booleel jàmbaar la, lii ak lii wax ay wax. Incha allah noonu daal la mbir yi demee sa ñaar képp koo xamante ne ñoom ci wàllu ki ne naan mbërum làmb la.
Mais mbër mi ak politicien bi ñooy yem. Mbër dina la desel wala mbër tamit bëri na sëriñ de. Te bu daanee mën na bañ a xam kan moo waral yëf yi tamit.
D'accord. Waaw, man nag comme Yàlla dogal na man kooku laa amoon ci premier mbër boo xam ne jëflante woon nañu, man mënaguma juger ci ñoom. Waaye bu dee nawetaan yi moom wax dëgg Yàlla moom am nañu dëngal nag, waaye ku ci mel ne Camara mi mu la tudd moom ku jubal la ba mu gañee coupe bi, wax dëgg Yàlla lépp lañ waxante moom jox na ma ko incha allah.
Ndeysaan, lépp lu ñu waxante jox na ma ko. Partagé leen ngeen abonné Jàmm ji TV, ci jàmm ji rek lay dox. Sëñ Malick Sall, yow ñu xamoon la ci liggéey, ku ñëw nga defal ko ñaan, waaye sëñ Malick yaa ngi am secret xàmb bu doy waar, mais nanguwu ko woon a utiliser. Loolu àpp la doon xaar wala lan moo waraloon loolu?
Jërëjëf sëñ As. Waa àpp sax xaj na du ci ñàkk, waaye li gënoon a indi empêchement bi mooy wàllu place, maanaam place moo nekkoon problème bi, mais léegi Yàlla dogal na sant nañu, am nañu foo xam ne def nañ fa xàmb yi, ba nga xamante ne bii képp ku xamante ne bii ñëw na, moo xam cat moo la jàpp, rab wala dañ laa liggéey wala sow wala tëjute nga umu, boo ñëwee incha allah rabbi moom am na ci yoon yoo xam ne buñ la ko sangee jox la ñu lay jox nga yóbbu, bu soobee Yàlla di nga kontaan, sa xol dina sedd incha allah.
Sëñ Malick Sall dafa mel ne ci biir waxam ak jaar-jaar yi mu fi mas a jaar, maanaam xeebul benn sëriñ, te xeebul secret benn sëriñ, mais sëñ Malick Sall, est-ce que sëriñ si ñi ngi ñëw ci moom mu leen di jox secret?
Waaw, première question bi moo waroon ndax man maa ngi dem ci ay sëriñ dafa gëstu ay question.
Dëgg la.
Suba dama naan la waaw.
Waaw, parce que mas nga ko fee wax.
Waaw, am na ci ñamay dem. Waaye nag man nee naa la képp ku toog ne sëñ Malick Sall maa ko jox secret sàngam, danaa ko yóbbu ci yoon, ndax li tax mooy sëriñ dafa laaj tëj sa làmmiñ. Waaye diw secret bi mu jox ba tax tey jii nangam nangam, man it ñaar ñoo ma mos a jox secret. Xaa daaw di la ma xam ngeen ko. Bu dee sëñ Xaadim Sall jox na ma, jox naa ko. Waaw, keneen noonu. Waaye ku dul ñaar ñi muy sëñ Xaadim Sall, Sëriñ Moustapha wala sunu mag sëñ Abdoulaye, keneen ku la jox ne jox naa sëñ Malick Sall secret, daa waxtaan noonu rek.
Wax jaa neexoon.
Waaw, Waaw, wax jaa demeewul noonu.
ataaya ja saf suukar.
Waaye nag képp ku ma gis mu yor secret bu wér ma soxla ko, réew maa jël suma téléphone ne la kar allo Cheikh Mamadou Amine Gueye, nga ne ma naam, ma ne la man kat secret sàngam laa bëgg. Lu tax exemple Cheikh Mamadou Amine Gueye mooy xam naa ko ci ragal Yàlla, xam naa ko ci njub, bu boobaa lu ma jox dinaa ko jëfandikoo. Waaye nag du ma rus mukk soxla secret Lamine Gueye moo ko am, may yebal kenn naa ko wutal secret sàngam bi ci Lamine Gueye, déedéet. Man en personne maay jël sama téléphone téléphoné ko. Loolu moom Yàlla may na ma loolu moom.
Loolu nit ku dëgg moo koy def. Waaw, sëñ Malick Sall, borom cabinet Tawfekh TV, en face dëkk Latmingué, di tradipraticien bu mag sëkk comme niñ koy waxee. Sëñ Malick, tey ñu daal di randuwaat. Sëñ Malick, da ngay gis koo xamante ne si day jàng xasaay, wala muy woy, wala muy taasu, wala muy defi xumbeel, mais bayre dara te mën na ko lool. Wàllu bayre.
Waaw, bayre Bayre dafa am bu baax a baax.
ak i façon.
Wax naa la ne am na bayre góor, am na bayre jigéen. Waaye wax naa la ne waxuma bayre boo xam ne pour góor ñee lay topp ak bayre boo xam ne pour jigéen ñee lay topp, waaye dama ne la bayre bii góor la, bayre bii jigéen la. Loolu nag àdduna du neex ba ma développé, du ma ci mos a développé, waaye lu am la nag. Waaw, xam naa ku mel ne Amadou Lamine Gueye nga xam ne moom ci mbiri mag ñi la yoroon, dana ci xam dara. Ay ak bayre bii góor la, bayre bii jigéen la, dafa am. Léegi bu ñu paree ci loolu nag, Moom dañ ko koy defaral. Am nañu itam bayre micro. Am na micro Jàmm ji TV bii ngay ubbi dugal ci secret bi.
Bayre micro.
Waaw, muy lu wér.
Bayre micro bi ngir lan?
Ngir boo waxee ñi déglu la. Ay micro boobu nag doo ko awlante.
Déet waay. Ah.
Waaw, micro boobu moom programme boo mën a jàngi wala programme boo mën a dem conférencier, micro boobu ngay yore. Bu fekkee nag comme conférencier yi am na ñoom li ñuy bind, ñoom ñu ngi koy takk fii. Ci laa xamul lu ñu koy waxee ci wolof.
Ci doole ji.
Ci doole ji foofu lañ koy takk. Gaa yi dinañ la déglu.
Ah.
Waaw, parce que ñoom duñ mën fu ñu defee conférence tàllal la micro ne la dugal montel bii. Am na téere spécial booy bind moom, boo ko defee incha allah Yàlla da lay ubbi. Te bu
Waaw, parce que bu dee jàngkat bi la, surtout bu moomee matériel bi.
Waaw.
Moom dina mën a yëgoog animateur am mu koy jox micro.
Waaye ma ne même bu man am na ngoyaankat bu ma jox secret micro boobu, fu mu dem micro am lay yóbbu.
Waaw.
Fu mu dem danaan la suma micro bii ngay branché. Léegi nga branché micro moom mu defal la programme am. Loolu dafay am bu baax a baax a baax incha allah rabbi. Am na ci jàngkat boo xam yow fii Kaolack fii. Dëkkul Kaolack, waaye ci dëkk Kaolack moo ma booleeg moom.
Waaw.
Moom ñëw na ba kër ga ma defal ko bayre micro.
Ah, gis naa ko, xam naa jàngkat boobu bu baax a baax.
Waaw, mu ngoog. Loolu moom Yàlla
Xam naa ko bu baax a baax. Taxu ko ay ki muy roy sax buñ doon am ay numéro dina am 640. Te mu dem numéro 8847.
Déet waay.
Waaye fu muy jàngee jël yi day bari lool, tubaarkalla. Barke alxuraanu karim.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ci teg sama bët, kenn nettaliwu ma ko.
Ndeysaan.
Te bi muy ñëw ci yow it, waxoo ma ko waaye yëg naa ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ndax ki la boole ak moom, man maa ko boole ak yow.
Léegi mu leer de.
Kooku la boole ak moom, soxnaam moo mañoon a am doom.
D'accord.
Te léegi soxna si wasin ci kàttan Yàlla.
Incha allah, incha allah.
Loolee lëf moom lëf lu ma wér la, lëf lu leer naññ te leer.
Wallaay ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw, kon xam-xam am na, sëñ Malick.
Wallaay.
Maanaam fii ku fi ñëw amoo xam-xam. Écran bi nii ñu lay wane. Non, man du ma wax si yow dara.
Dëgg la.
Parce que xawma la.
Ndeysaan.
Tey Ibrahima Thiam sama mag, maa ngi koy jéggalu, buggul sax ku koy tudd ci.
Cheikh Ibrahima Thiam borom xam-xam la, ndeysaan.
Moom tey bu toogoon ñeme naa ne ko am nga xam-xam. Mais dana xoromu lool ndax ñoo bokk ndey ak baay.
Wallaay ndeysaan.
Day saf xorom parce que day def may gis, muy defal nit ñi ñuy gis, mu may wax may gis, mu may defal may gis. Ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Daanaka.